Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen bokkum taalibe Moustapha Guèye, indikateefu Cheikhul Xadim, di taalibe Cheikh Abdoulaye Mbacke moom Sëriñ Sam moom Sëriñ Massamba Mbacke radiallahu taala anhu, di soppeeb Sëriñ Mbacke ma maam soxna Lo Jóob Taif radiallahu taala anhu, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuuba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey rey Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci dëgg radiallahu taala anhu, te yéene ñëpp jàmm, di ko ñaanal àddina bépp rawatina jullit yi, di ñaanal sunu réew mii di Sénégal suñu borom saxal fa jàmm, di ñaanal kilifay diine yi ci réew mi yépp, di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am li tarixatil muridiya, di ñaanal it seexi Sëriñ Tuuba yépp, di ñaanal xalifay Sëriñ Tuuba yi fi wutu seen waajur ya tegoon seen tànk ci siraatal mustaqim, di jaamu Yàlla te teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla gërëm leen ba nekk barsàq, àndoon ak Seexul Xadim di liggéey ba mu gërëm leen ñu nekk barsàq. Yàlla na fa Yàlla yokki seeni yërmande ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb alquran al karim, barkeb Seexuna Seex Ahmadul Xadim. Yàlla it yàggal fa seen kóotaakoon yi ñu fi bàyyi muy seeni xalifa. Yàlla na leen Yàlla gën a jubal, teg leen fa seen waajur ya nekkoon muy siraatal mustaqim, di dund sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey liggéeyal Sëriñ Tuubaa seen kem kàttan ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal. Yàlla na ko Yàlla def, moom mi nga xam ne moom mooy buur di rabbu samawati wal ardi. Mbokk yi, ñu ñëw seen émission jaar jaar yi mag ñi, muy hinda sikri salihina tansilu rahma, fàttali ko gaa yu baax yi dina tax suñu boroom wàccee yërmande. Ay yonent bi nee na ku ñuy fàttali ko mag ñu baax ñi, day mel ne dañ leen di delloo ci seenu dund. Bokk yi, mag ñooñu ñooy ñi àndoon ak Cheikhul Xadim mi nga xam ne dafa jëloon tànkam teg ko ci siraatal mustaqim, jéego bu yonent bi teggi mu teg ba àgg ci yonent bi bila shakkin. Ba màggee loolaa ko may garaatam Xaadimu Rasul, tax mu wax ne ci Moustapha la am yéene yeesal sunnaam si man Ahmadu mi. Loola it tax Yàlla wommatal ko mag ñu baax ñii nga xam ne ñu ngi leen di waxtaane, ñuy yoon ay mag yoo xam ne wut Yàlla rek a leen taxoon a jóg, waaye laata ñuy ànd ak Seexul Xadim kenn ku nekk làq nga lépp luy baax ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan ak bay di dunde di lekk seenu ñaq. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne Yàllaa ma womatal ñooñu andil ma leen ñuy wane samay manoore, muy samay soppe yi, wali xaada ahbaaban bihi usirum nuska. Bi nu ñëwee Seexul Xadim daf leen a tegtal Yàlla, wan leen nan la ñuy amee ngërëmal Yàlla. Waaye lam leen njëkk a wax rek, na ngeen roy saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñooy seen bàyyi ci diine. Mag ñi it bëgg gën bëggoon Sëñ Tuubaa tax ñu jëfe ndigal loolee, jël saxaaba yi def leen ñuy seen bàyyi ci diine, amatuñu bëgg ci seen bopp. Am nañ sax ba ñuy génn di wari sëñ bi dañoo yeewi seeni soxna. Ñuy mag ñoo xam ne si képp ku leen jàngat koy wax ci Sëñ Tuubaa lu dul noonu, insha allahu da nga koy xam ne kii dafa jàngul wala kii dafa yewwul. Amuñu woon ak tànn ci dara. Moo tax suñu boroom dogal lii nu am nu am ko. Te saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu doon royit ñëpp xam nañ fañ taxawe woon, muy bi ngën ci mbindee sallallahu alayhi wa sallam dikkee ba wax risaala bi bañ Tàmbali di jaayante ak moom, bokk na ca ka ci jiitu Ababacar Siddiq, Omar ibnul Xattaab nekk ñeent fukkeel ba, waaye ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane ak Seydina Ali, ñeent saxaaba yooyu ànd ak moom. Waaye kenn ku ne ba nga ñëwee da ngaa jaay sa lépp Sëñ Tuubaa, jël seen ru jébbal ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñëpp dañoo ñëw jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amatuñu bëgg ci àddina lu dul bëgguk sallallahu alayhi wa sallam, amatuñ lu ñuy yittewoo lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi it am aspect di leen man di digal, di leen man di tere, ba gis ngeen lépp lu mu mës a sumb ñooñu la ko àndal. Ci xat-xati Màkka yooyu nag nga xam ne fa lañ dëkkoon muy ahlu Xuraysh, bi ma amee ndigalal gàddaay dem Madinatul Munawwar, ba muy dem moom ñooñu ñoo ànd. Gis ngeen ko ba mu demee ba noon yi di leen dab, ñu dugg ci xunti ma. Boo demee ci suuratu Tawba da nga fekk Yàlla di wax xew-xew boobu naan: ilaa tansuruhu faqad nasarahu laa isa axrajahu lasina kafaru saaniya isnayni ishuma id yaqulu saahibi laa taxsan inna Allaha mahana. Loola ca gàddaay googa la. Ba ñu génnee ca loola ba dem Madinatul Munawwara it, ñañ fa fekki ku ne da ngaa sàkk woon yonent bi dal sa kër, waaye Yàlla dogal ci ndigalal Yàlla la sukkandiku, Yàlla def ci gëléem gi loo xam ne moo wax yonent bi fa muy war a dal, fa mu yës rek fa la na yonent bi daal di defar lu kër, ànd ak muhajirin yooyu ñu fekk fa ansaar yi. Ansaar yi tamit jaayante, waaye ñoom comme fa lañ dëkk te ñii muhajirin yi dañoo bàyyi lu bari ca Màkkatal Mukarrama, yonent bi seexale leen, kenn ku nekk la nga am nga bokk ko ak kañ la seexaleel. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan: yow mii di liggéeyal ko nu tànn ki, booy tàggati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga la bul fàtte saxaabaam ya. Ayaa xaadimal muxtaari laa tanta sahbahu fa man yansahun fal matahu madaxun mu xattahu. Kon mbokk yi, loolu mooy ubbiteeg solo si waxtaan wi, ñu laltaayee ko waxtaan wi ci fanweeri waxtaan ak benn. Gannaaw ba ñu tuddee Yàlla mi borom yërmaande ji yërëme, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ña ak saxaabam ya, di julli ci moom ak a sëlmal, ñu daal di ñëw nag ci dundub Cheikh Ibrahima Ndiaye. Cheikh Ibrahima Ndiaye mi ngi gane àdduna ca Jolof, ca dëkkub waajuram bu ñuy wax Njaayeen. Njaayeen kàddu googu ci atum 1878. Waajuram wu góor Moor Yaasin wala Moor Baasin Njaay la tudd, nekkoon ab xaadi, boroom xam-xam la woon it, di nitug diine, muy nitug Yàlla. Waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Asta Mbàkke. Soxna Asta Mbàkke nag mooy doomi Sëriñ Mamor Jee moom Ibrahima Awañang moom Maam Maaram, ak Soxna Aysta Balla doomi Maam Balla moom Maam Maaram. Mi ngi jànge Alxuraan ak li ëpp ci xam-xam ci baayam bi ñëw Xaadi Mor Basin Njaay. Teel naa dugg itam ci loxoy nijaayam Sëriñ Tuuba mi nga xam ne waajuram moo ko ko jébbaloon, moo ñaari rakkam yim bokkal ndey, ne ko yow mal xiyaamati laa leen laaj seeni ruu. Moom nag jot naa fekki ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuuba comme ni ko ñëpp defee ca gànnaar, ànd ak doomi ndeyam ju ñuy wax Sëriñ Masamba Kandi Buso. Diir bu lam fa nekk nag mi ngi yor daara di jàngale Alxuraan ak xam-xam ba taawam bi tudd Sëriñ Tuuba di Sëriñ Njaay Gédé mokkal ci loxoom, bind kaamil jébbal ko Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba bi mu jógee ci Jolof Ñëw Njaareem la ko jox ndigal mu dem Gede, ne ko boo demee Gede nga wettali sa nijaay Sëriñ Mbàkke Buso. Ba mu ñëwee Sëriñ Mbàkke Buso daal di koy def imaam Gede. Diir bu lam fa nekk nag mu boole ko daaraam ja, ñu bari ci ak njabootamit ak bokk yi di fa jànge, ak kilifa yu bari ak kàngam yu bari yoo xam ne fes nañu lool ci ràññeeku lool ci biir askan wi. Bokk na ci ñoo ñi ku ñuy wax Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke imaam, nga xam ne ci digalul Sëriñ Mbàkke Buso la ko yeggale Alxuraan ca Tuubaa Taysiir, dëkkam bu mu sancoon ci ndigalal Sëriñ Tuubaa. Mu nekk ci diggante Daarul Xadim Buso ak Daarul Karim. Mu nekkoon boroom xam-xam di ab yarekat bu rafet na mu doon yare. Daa teel a jëmbat tawxiid ci xolom ndaw yi mu daan nekkal. Bokk na ci lim siiwe woon fonk gu mu fonkoon Alxuraan ba dawul jóg ci aw làmmiñam, ba defoon ko it ab nattuwaayam ci ay jikkoom. Daana wax diggante barab sàngam ak barab sàngam nangami isib la wala nangami rubux la. Bokkoon ci ay taxawaayam ci liggéeyub sëriñ bi, tasaare am njàngaleem ci njaboot gi ak taalibe yi àndoon ak moom ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te ñi ëpp ci tundu Njàmbur ak Kajoor bokk na ci cër yi ko sunu borom taw feexal. Seere su ko Sëriñ Tuubaa seereel nag ci njéeréem, da ko woolu bis ba mu ñëw, mu ne ko: Ibra, Ibra, sunu borom nee na gërëm na la, rasulullahi gërëm na la, nee na gërëm naa la man mii. Noonu ko Sëriñ Tuubaa gërëme tamit, ba tax na noonu yi ñu la gërëmee lañ ma digal ne ma naa ko wutal seere. Daal di yëkkati am mbubbam boppam moom sëriñ bi jox ko ko. Mi ngi génn àddina nag jamono yi 1934 ca Gédé. Sëriñ Mbàkke bu sa taxawu ko seere ci moom lu bare, wax ne nañ ko denc ca kanamu muy seere imam bi, jël taawam ba wuutal ko fa muy Sëriñ Njaay Gédé. Bokk na ci njaboot kam fi bàyyi ci jamono jooja muy Sëriñ Njaay Gédé ak Sëriñ Aliou Njaay ak ku ñuy wax Sëriñ Busoobe Njaay ak Sëriñ As Njaay mi daan jiite naafilay koor ca kër Sëriñ Abdul Xaadir. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem mag ñi, amin ya rabbal alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaqi bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdaari al asim, amin. Bokk yi, kon lii mooy li nga xam ne moom lañ andi woon ci dundu gi ku tedd kii ñu doon waxtaane, Sëriñ Tuubaa. Ku ko bëgg a liggéeyal da ngay xool ci mag ñi, ku ko bëgg a ormaal it da ngay xool ci mag ñi, ndax mag ñi ñun ñooy sunu nattuwaay ci Sëriñ Tuubaa. Bu ñu xoolee ci mag ñi rek, lépp la waaye wax ci safaan jëmee ko ci Sëriñ Tuubaa, fekk sëñ bi tuddaloon na ko boppam, lu ñu am dara lu ñu metti, ndax ñi moom ku fi natt sa xam-xam ba di ko xeexi Sëriñ Tuubaa, ñii la ko ëppale woon fuuf, ba pare ëppale la ak ragal Yàlla, ba noppi ñëw jox Sëriñ Tuubaa seen bopp. Fa wajada abdan min ibaadina ataynaahu rahmatan boobu Yàlla waxoon ci Alxuraan, mag ñi moom dañ koo teeloon a foog, moo tax lu ñu mas a am lu nekkit ànd ak Sëriñ Tuubaa leen ko mas a gënal. Kon yii xew léegi dafa bokk ci li sëñ bi waxoon ne moom bokkul ci moom, kon fokk ñu manifester.
Waaye bu ngeen xoolee góor Yàlla yii ak njàmbar gii nu jàmbar, dara du la mën a jaaxal. Kuy wax ab safaan wala noonu, ñun daal dañ jël mag ñi rek def ko suñu rétroviseur di ci seet Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Bu ñu ko defee suñu doxin ci kanam dana jub te doon am benn jafe-jafe ak kenn. Koy wax nag ñu bàyyi koog la muy wax te xam ne fa mu bëgg a jëmee wax ju ñaaw ji amu fa place. Kon wax ju ñaaw yooyu ñuy wax mag ñi la di daleem xel, ndax ñii ñu ragal Yàlla lañ te mbooloo lañ, te koy nax mën ngaa nax kenn ñaar, waaye mbooloo moom kenn mënu leen nax. Te la ma doon wax rek ci njëlbéen ne Sëñ Tuubaa moom sëñ ma Lamin Gay Firdawsi rek doy na ci ab nattuwaay, ndax koo xam ne si nee na moom ci sunna la doon dox, ba waxoon sax ne man de sant naa Yàlla ci ñaar, muy bi Sëñ Tuubaa wootee ma wuy si, waaye bi mu wootee it te woote sunna, ndax bu wootewul woon sunna man du ma ñëw, te ko wuy siwul woon da nga al ko. Loola tax Sëñ Tuubaa benn bis mu natt ko wax ko ne ko Mouhamadou Lamine, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax su ma la bàyyi la woon julli da nga ko bàyyi? Mu ne ko ko santaane julli Yàlla. Sëñ Tuubaa ne waaw. Mu ne ko yaa ngi koy def? Mu ne waaw. Mu ne ma di ko def? Mu ne waaw. Mu ne ko li ma lay bëgg bëgg ba mënuma caa dolli dara, soo ma ko bàyyi la woon duma ko bàyyi. Xam nga ne kooka kon kuy wax Alxuraan ak sunna di ci jéem a xeex Sëñ Tuubaa te du dëgg ci yow, boo xoolee ci sëñ ma Lamin Gay Firdawsi da nga xam ne Sëñ Tuubaa moom du ko ne xeexal. Biraa suman baarasu nii biraa suman yu baarisun mun tax yu baarisun. Kon loolu mooy li nga xam ne tey moom lañ leen indiloon ci dundu ku tedd kii ci fanweeri waxtaan bi ak ñett. Insha Allah ñu soobu ci fanweeri waxtaan bi ak ñaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
ترك التفات إلى حال البريات طريقهم عشرة جاءت لواسمها لا بد منها لأرباب الإرادات.